Ne képp koo xamante ne yëkkati nga saaga, kàddu gu ñaaw ci internet wala ci télévision, dañ lay amende ci lu toll ci 100 000 francs. Boîte bi nga gis ma yor ko, ay pont moo ci nekk, wala sax mën naa ko tudde ay vis. Dama koy utiliser parce que sama table bee dafa yàqu te dama ko war a visser pour mën koo utiliser. Léegi su ma yëkkati woon vis bi nii, daal di koy jam ci sama kanam, bës ko, mu daal di nàcc. Dans ce cas là da nga naan Sëñ Fallou dafa dof, yaa ngi gaañ sa bopp. Te pourtant su ma ko yëkkati woon jam ko ci table bi, problème du am. Vis bi ngay gis ma yëkkati ko jam ko ci sama kanam, li muy garaaw fuuf, am na lu ko gën a garaaw, muy téléphone portable. Bu njëkkoon, bu timis jotaan, sunu ay maam dañu daan léebal, daan ñu waxtaanal, daan ñu nettali sunu ay histoire, mu nekk ay leçon yoo xamante ne dañ ko ci doon jàng. Bu njëkk suñu nekkoon école, professeur bi génn, daf doon jël benn élève ne ko del bind le nom des bavards, ñëpp toog, ñëpp dal, wala sax peut-être mu jox ñu ay exercice ne leen def leen ko, maa ngi génn bala may ñëw. Léegi la majeure partie ci professeurs yi dañuy jox possibilité seen ay élèves ñuy mën di utiliser téléphone portable ci jamono ji nga xamante ne dañuy absenté wala du am benn exercice boo xamante ne dañu koy def. Donc papa wala yaay wala grand frère wala grande sœur, temps bi nga doon passé pour sa doom, pour sa rakk, maintenant téléphone portable wala internet moo la koy remplacer. Li ciy différence nag mooy yow mën nga contrôler sa doom, mais nag internet mënoo ko contrôler. Bu fekkee ne ñëw nañ ci zone Europe bi, la majeure partie ci papa ak yaay jàng nañ. Dans ce cas là mën nañoo limiter lan la seen doom di déglu wala lan la seen doom di seetaan ci internet. Bu ñu ñëwee ci Sénégal nag, mën naa wax ne papa ak yaay yi nga xamante ne mën nañoo bind, mën nañoo lire, wala sax mën nañoo contrôler seen téléphone yi doom, dañu leen di woññi. Donc naka lañ mën a contrôler xale bi ba du mën a am impact bu négatif ci internet? Bu ma nee internet nag, góor jigéen yaa ngi ci, franc-maçon yaa ngi ci, te ñoo ci ëpp doole. Niñ ci amee nag, noonu la ci waarekat yi amee, jàngkatu Alxuraanul Karim yi am ci, ak yeneen ak yeneen. Xale bi nga xamante ne dafa am 12 ans, 10 ans jàpp 15 ans, naka lay mën a ràññalee ñaar yooyu? Rawatina bu ñu ñëwee ci monde internet, yi nga xamante ne yu bon yi la, yi nga xamante ne yu araam yi la, moo gën a accessible, maanaam moo gën a yomb ni yi nga xamante ne yu baax la ak yu dagan yi. Xale bu am 10 jàpp 12 at, 13 at, nan la mën a ràññee loolu noonu ci boppam? Dafa nekk loo xamante ne lu difficile la. Dans ce cas là am na ci ay secteurs yoo xamante ne mënoon nañ koo sécuriser, lu ci mel ni télévision yi. Par exemple, gouvernement bi wax ne képp koo xamante ne yëkkati nga saaga, kàddu gu ñaaw ci internet wala ci télévision, dañ lay amende ci lu toll ci 100 000 francs, 50 000 francs wala 200 000 francs. Léegi kon wax yu mel ni wàññeeku ci penc mi. Je sais, léeg-léeg nga seetaan vidéo ñu def ci moins de 12 ans, moins de 16 ans, moins de 15 ans. Est-ce que xam nga lan moo tax ñu ko ciy def? Fii nag précision bi nga xamante ne moom laa bëgg njëkk a def, mu jóge ci ay études, mooy ñaari xale yi dañoo am 12 ans di seetaanandoo même film. Est-ce que impact yi nga xamante ne moom la film yi bi di def ci xale bi benn la? Déedéet, ce n'est pas la même chose. Ñaari xale mën nañoo amandoo même âge, muy 12 ans, ñu def ci film bi moins de 12 ans, film bi impacté kii, du impacté keneen ki ci des. Muy par exemple léeg-léeg nga toog di seetaan film, par exemple film Titanic ou bien d'autres films, nga gis kuy seetaan film ba ci yàgg di jooy, nga gis keneen koo xamante ne mi ngi seetaan film bi, triste na, mais ay rongoñam tuuruwut, nga gis keneen koo xamante ne dafay romb, du lijjanti sax lu nit ñi di seetaan. Te pourtant ñoo bokk même âge, ñoo bokk même at, mais nag impact yi nga xamante ne moom la film bi di def ci ñoom du nekk benn. Dama lay jox benn exemple. Bu ñu demee ci réew bi nga xamante ne moo di Suisse, bu ñu tourné benn film ba noppi, bala ñuy génne film bi, la Commission nationale du film et de la protection des mineurs dafay examiner film bi.
Maanaam daf koy càmbar. Bu ko càmbaree ba noppi, dafay génne âge minimal bi, mu jox ko distributeur bi. Maanaam su ma ko gënee wolofal, âge bi nga xamante ne moom la ñu tënk ne képp ku ko am waroo koo seetaan ak képp ku ko ëppal mën nga koo seetaan. Mu bind yooyu noonu yëpp jox ko ki nga xamante ne mooy distributeur bi. Bu ko defee film boobu noonu ñu mën koo wasaare. Bu fekkee ne âge minimal bi nga xamante ne moom la ñu génne dañoo gis ne dafa néew, dans ce cas là dafay am beneen commission boo xamante ne mooy seetaanaat film bi, càmbar ko, daal di wàññi âge yi nga xamante ne moom lañ njëkkoon a joxe. Loolu lépp nag dañ koy def ngir protéger seeni doom, protéger gone yi, protéger mineurs yi ci image yi nga xamante ne dañ koy gis wala kàddu yi nga xamante ne dañ koy dégg ci film yi ñuy seetaan. Man bi may gën a nekk gone, am na ci benn film boo xamante ne seetaan naa ko, impacté woon na ma négativement, c'est-à-dire toog naa lu ëpp un mois yoo xamante ne film bi daf ma doon tiitloo. Léeg-léeg may tëdd guddi di nelaw, di yuuxu, di ko gént. Je pense que ne ñu bari ci yéen xam ngeen ko, muy film Assane Malakal Mawti. Te pourtant jamono ji nga xamante ne film bi mi ngi soog a génn, boobu noonu film kenn warutoon a accepter ma seetaan ko, c'est-à-dire dañ maa waroon a yóbbu ne ma lii dafa teel, mënoo koo seetaan parce que li ngay gis mënoo koo comprendre. Jamono jooju sama âge fi mu tolloon, waruma woon a seetaan yii nii xeetu film. Lii nii, est-ce que parents yi ñu ngi ci bàyyi xel? Bëgguma tudd turam, gis nañ ko, dégg nañ aussi kaddu yu ñaaw yi nga xamante ne génne na ko ci làmmiñam. Li tax mu wax ko, est-ce que da koy def, est-ce que du ko def, est-ce que kaf la wala du kaf, loolu intéressé wu ma sax. Excusez-moi sax ci baat boobu nga xamante ne moom laa utiliser, mais li ci am solo mooy nañuy bàyyi xel ne suñu ay rakk, suñu ay doom ñi ngi seetaan, ñi ngi dégg. Te âge minimal, la majeure partie ci parents yi sax, waxuma la respecté, mais xamuñu sax lan lay tekki, xamuñu aussi ban impact la mën a am ci xelu gone gi. Pour man, ci réewu Sénégal, moo xam youtubeur wala kuy liggéey ci télé wala ngay liggéey ci internet, mais képp koo xamante ne am nga benn influence, nit ñi di la seetaan, dañoo war a rëdd ay article ak ay règles yoo xamante ne képp ku ko xëtt, kenn du la jàpp di la yóbbu ci prison. Déedéet, dafay yomb, dañuy yëkkati ay daan, sanction yu dis gën teg ko ci sa kaw, c'est-à-dire mu nekk somme xaalis boo xamante ne da nga koy fay. Parce que nit boo ko ne coppit yóbbu ko ca kaso ba, coow génn, nañ ko jàpp, duñ ko jàpp, coow li bari. Mais bu la leeree ne boo yëkkatee certaines kàddu yi, ñu alamaan la 100 000, 50 000 jàpp 200 000 francs. Léegi tey genre kàddu yi nii wàññeeku ba set wicc ci penc mi. Ngela waaye nañuy bàyyi xel ne suñuy yëkkati yenn kàddu yi, am na ci ay gone yoo xamante ne ñi ngi ñuy dégg, te bu fekkee ne dañuy dégg yenn kàddu, xamuñu kàddu yi lan lay tekki, dañuy dem recherche ji ko ci internet. Gone laa, duma leen ko nëbb, li nga xamante ne moom laa xam ci internet, moteur de recherche yi nga xamante ne moom laa ci xam, ni ma ci mën a duggee, ni ma ci mën a génnee, du papa, du yaay, du mag. Connaissance boobu noonu, ñun ñoo tolloo âge ak nouvelle technologie yi. Léeg-léeg sax dañ ci yéem sunu ay parents. Ci jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii nag, ñi ngi ci plein campagne électorale. Je ne sais pas kan mooy nekk le futur président wala ban futur gouvernement moo fi nekk, mais maintenant ci jamono ji ni ñuy utiliser internet ci Sénégal dafa ñaaw, dafa salte. Boo demee bitim réew, ci jamono jiñ toll nii, naka la ñuy développer seen réew? Jaare la ko ci intelligence artificielle, jaare la ko ci xarala yu yees yi. Boo ñëwee Sénégal, donte ne am na ay jeunes yu ciy góorgóorlu, mais la majeure partie fo, caaxaan, tappale, wax lu ñaaw, loolu seulement, genre yi seulement la ñuy gis ñu koy def ci internet. Ma wax ko sànq fi may tëjee kàddu gi, je ne sais pas ban gouvernement moo fi nekk après, mais naka la ñuy utiliser internet, war nañ ko jubbantiwaat, war nañ ko lijjantiwaat aussi. Duñ ci yem seulement, jàngal aussi xale yi, bien sûr xale yi nga xamante ne dañoo nekk ci école bi, yan impact moo leen mën a dal bu fekkee ne ni ñu war a utiliser internet utiliser wuñ ko, par exemple di ci publier wala ñu ciy diffuser ay photo wala ay images yoo xamante ne léeg-léeg mën na yàq dundu doomu aadama bi. Merci beaucoup. Tey moom xam naa ne vidéo bi du gudd. Incha Allahu taala na ci am yeneen vidéo yoo xamante ne dina leen ko présenter ci campagne électorale yi ak yenn candidat yoo xamante ne dinañ ñëw ak yéen ci seen ay parcours ak programme yi nga xamante ne Moom lañ fas yéene digtal Sénégalais yi. Merci beaucoup à toi. Kon ma jox la dig daje ci beneen vidéo, incha Allahu taala, ba beneen yoon.